Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani. Bi nu jullee ci Seydina Muhammad, bi nu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sunuy ñaari waajur. Ñuy def tey jii émission ci biir këram, di def jeeg ci biir këram, di ci ànd ak Pout TV. Ma ñëw ànd ceeg sama jeeg yu ñaawul yi, ñu di leen wax waa Ngëyeen, waa Caareen, waa Bayeen, waa Caaxoyeen, waa Jaween. Tey ñoom laa bokkal tey émission bi. Ñu nekk fii tey ci koñ bi, di ay jeeg, di ay xale yu ndaw. Ma ñëw tey, bi ma santee Yàlla rek, julliwaat ci Seydina Muhammad rek, ñëw ci sama jeeg yu ñaawul yi toog. Ma ñëw rek war a def ak ñoom jeeg ci biir këram. Bi ma ñëwee di def jeeg ci biir këram nag, bala may sant kenn, damay sant Ilimaam Ndooy, di ko nuyu, di nuyu chef de quartier bi, di nuyu imam Daouda Ndooy, di nuyuwaat tamit ilimaan Saaxo, di nuyu bépp ilimaan bu nekk ci dëkk bi rek, maa ngi lay nuyu. Bi ma nuyoo ilimaan yi ba pare, ma duggaat ci biir kër yi, fekkaat fi sama yaay yi, di nuyu sama yaay yi, ku ci mel ni Fanjaay, di ci nuyu sama yaay Ndey Fall, di ci teg nuyoo bi nag sama jeneen yaay yi ma nekkal ci biir kër gi. Sama yaay Aase, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu di ko jàllale ci jéeg ji ci kër gi yépp, di ci teg Sooda Jóob, di ci teg sama yaay Xadi Juuf, chéri Duudu Ba, di ci teg sama yaay Adama. Di sant sama yaay yooyu, di leen ñaanal, di leen ndokkeel tamit ci tabaski gii ñu génn. Ma ciy nuyu bépp jekk, di ci nuyu suñu yaay yépp, di ci nuyu suñu papa yi ci biir kër yi. Maa ngi jox ñépp loxo, di wax rek ni ñun Pout rek lañu am, Pout la ñuy tiitaroo. Kon nag tey jii ma def émission jeeg ci biir këram, dellusiwaat ñëw di ànd ak Pout TV, di ci nuyu sama caméraman bi di Pape Mbuub ak Pape Seck, di nuyu suñu directeuru télé, di ci teg nuyoo bi Adama Fall, di ci teg sama rak, sama xarit, ñu di ko wax. Naa yemale foofu wax ji rek tax, parce que su ma bëggee xuus ba mu lii day metti te damay gàkk. Kon nag bu ko defee, ma ñëw rek waxtaan ak jeeg ji. Ki may njëkk a laaj mooy awa buri këram, ñu di ko wax Ndey Saw, ndax fii ci kër gi moo fi aawo. Ma di la laaj rek nan la nga uufee say rakk ba pare nga nuyoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq, baal naa ñëpp, yal nañu Yàlla boole jéggal. Di nuyu sama borom kër muy Pam Ndiaye, lépp moom la. Di nuyu waa kër gi, sam papa, maire yi, bàyyiwuma kenn, ndax téye nañ ñu bu baax. Wax dëgg Yàlla, fii moom mooy Baween, kenn amu fi benn problème. Man maa jiitu di Ndey Saw, xale ñëw topp sama ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, nangu nañ ku leen boot te bootu nañu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wax dëgg Yàlla, ba ci kanam incha Allah.
Sama xarit di topp ci man tërëkuma benn yoon, muy Séeri Sàll. Ma di la laaj rek, jeeg ci biir këram nan la war a mel?
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Kontaan ci yéen, kontaan ci sama mag Abiba nag. Bis bii nag jomb ko, bis bii nag wax dëgg Yàlla lu ñu doon séentu ci moom la, ndax ku bëgg affaire yi la. Comme Yàlla def na mu am ko tey, dañ ci sant Yàlla rek. Ah, jéeg ci biir këram moom façon bu nekk la. Jéeg ci biir këram war ngaa tooge toogaay boo xam ni ku ñëw daf lay roy ci lu baax, fekk yaa ngi def lu baax. Tamit nga déggal sa jëkkër, uuf say njaboot. Ku dugg si biir kër gi rek dina xam ne yow ni nga yare sa njaboot baax na. Yooyu tamit jéeg ci biir këram la. Déggal sa jëkkër, boo fa fekkee say goro nga déggal leen, déggal say njëkke. Yooyu tamit ci jéeg ci biir këram la. Waaw, ñu koy sante Yàlla nag, ñu ngi ñaan Yàlla nag suñuy jéeg ji moom gisaguñ ci benn faute. Ñu leen di ñaanal lu ñu yokk ba yëg ko, loolu leen di ñaanal Yàlla. Man seen njëkke laa, ñoom ñëpp man seen njëkke laa, man maa fi njëkke bi, maa sama rakk ji Ndey Rama Ba.
Ñu ngi leen di ñaanal nag lu ñu bëgg seen sëy yi, Yàlla may leen ko. Ñun tamit ñu ngi suñu sëy di sant Yàlla, amuñu benn problème. Sëy nag neexul, waaye da ngay muus rek. Soo muusee kenn du la xamal dara. Du tamit lu la naqari rek nga génne ko. Lu la naqari yaa sa jëkkër, bu sa yaay xam, bu sa papa xam, yow rek na nga xam sa biir kër. Bul nettali kenn, parce que boo nettalee nit ñi dañ lay siiwal te li ngay faj du faju. Loolu laa xam ci jéeg ci biir kër.
Ñi ngi rafetlu kàddu yi. Su ko defee rek ñu daal di dem ba Jaween fekk fa Sali, moom laay jox.
Asalaamaaleykum jéegi waa Kër Seydou, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq. Yan nañ Yàlla boole baal te ñu fekke ko ay ati at te ñu mënee suñu jëkkër yi. Jéeg ci biir këram di muy war a mel, xanaa see rek jaamu Yàlla, toppatoo jëkkëram ak i goroom, te muñ te uf njabootam. Waaye dinañ ñaan Yàlla. Jéeg ni mu war a mel ci biir këram, xanaa sëy rek, jaamu Yàlla te muñ te muñal jëkkëram, jubóog ay goroom, te itam tey gas te suul rek, nay suul rek te bañ a suli, ndax bu sulee rek fu mu toll rek du baax.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku si nekk si turam santam, di nuyu waa koñ bi. Groupe Déggal sa jëkkër lañ tudd. Suñu mbale moom abi ngay laajte mooy groupe Déggal sa jëkkër, ñuy jéeg piir nag, zéro faute. Koo su dugg këram avant ñuy bale mbedd, kër la ñu commencé, ndax ko balewul kër doo bale mbedd. Ba ñoo bale suñu kër ba mu set, toppatoo suñuy goro, toppatoo suñuy njëkk, toppatoo suñuy doom ak suñuy xaritu jëkkër, doog a génn si mbedd mi. Kuy goro si koñ bi rek jox nañ la cër, kuy jëkkër si koñ bi rek jox nañ la cër, kuy njëkk si koñ bi rek jox nañ la cër. Moo waral ñu tuddee suñu bopp groupe Déggal sa jëkkër, ndax bu ñu déggal woon suñu jëkkër ba tey duñ fi toog ba tey jii. Déggal suñu jëkkër moo tax ñu toog fi ba tey jii, ndax sëy ñëpp xam nañu neexul, ñëpp xam nañu neexul, ndax booy dem buñ la muuree ba taaj la la naan muñal, loo dégg mukk neex na de, muñal rek ngay dégg. Kon nag muñal googu ñu lay wax, boo àggee da ngaa war a muñ. Di nga gis lu neex, di nga gis lu naqari, waaye nag da ngay muñ te sëy sa Yàlla tax, te ñaan sax njaboot barkeel ba ëllëg yor la ëllëg, comme ni sa goro boobu toogee ba njabootam indi la fa, nga ñaan Yàlla sa njaboot yooyu indi ñeneen teg la fa ba jox la place boobu.
Koddu Njaay laa tàllal micro bi, nee na déedéet. Koddu Njaay, lan ngay ragal ci lan ngay ragal? Waaw, su ko defee kon ma jox ko. Kon du nu génnaat caareen rek, dañuy delluwaat rek caareen.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi jéggalu nag ci voix bi. Abi, da nga def émission bu am solo, te tamit da nga ma laaj laaj bu am solo ci jeeg ci biir këram, nan la war a comporté woo ak ay xale surtout, c'est très important. Jeeg ci biir këram, pour man ni nga war a comporté woo ak xale mooy éduquer leen rek, sekk ak ñoom jàmm, won leen la bonne voie. Loolu daal laa gis. Xale yi tamit, pour nga éduquer leen, ci maman yi lay commencer d'abord, ci yaay yi, parce que jeeg si biir kër, boo sëy see fekk say rakku jëkkër ak say magu jëkkër ñu bokk ndey ak baay, yaakaar naa ne yéen jeeg yi nekk si biir kër gi, ni seen jëkkër yi bokkee ndey ak baay, war ngeen naa mën a góorgóorlu bokk ndey ak baay. Mooy waral kër gi neex. Su jëkkër yi bokkee ndey ak baay, jeeg yi bokk ndey ak baay, xale yi dañuy bokk ndey ak baay, c'est forcé, parce que léegi xale yi dañu muus. Soo xuloog seen yaay rek, su tànt ko du xuloog sama yaay am comme Amina la naan waa damay xuloog tànt ko du xam nga xale yi à chaque fois noonu lay demee. De ce fait nag moo tax ñun yaay yi ñu war a góorgóorlu. Sëy moom neexul, moom metti na gaa. Buñ la muuree, kii sànq wax na ko, muñal rek lañ lay wax, muñ rek, bokk ndey bokk baay, parce que ñi nga bokkal bokk, ñi nga bokkal kër, ñooñu ñi yow ñooñu nga gën a mën a bokkal. Ñi la Yàlla boole ci benn kër, ñooñu nga gën a bokkal ka ña nga bokkal ndey ak baay, parce que su la dara jotee ñoo njëkk a jot, ñoo njëkk a jóg. Soo feebaree ñoo lay taxawu, su la dara dalee ñoom ñoo njëkk a jóg, et cetera et cetera. Balaa sa famille di ñëw, ñoom ñoo njëkke ba pare. Kon jàmm ci la lépp xej.
May ñaan ñun jeeg ñi, macha Allah, amuñu benn problème, muy Ngéyeen, muy Bayeen, fii yëpp koñ bi daal yëpp benn la, kër yëpp benn la, kafree loolu lañ xam, loolu la ñu sekk. À chaque fois damay ñaan Yàlla loolu yal na sax, yal na Yàlla xeb doole daal, yal nañu jàmm sonal daal, yal nañu Yàlla may jàmm. Waaw, loolu daal laa si xam, ñuy gën a góorgóorlu rek, toppatoo suñu mama yeeg suñu njëkkee.
Li nga waxee, ku am xel rek mooy waxe nii. Ma rafetlu ko lool, ndax jéeg yépp benn lañu. Su ko defee nag, may ñëw ci Xaar Jàllo, ci jeeg ci biir këram te nopp sa jëkkër te bëggoo ko bokk ak kenn.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, ku nekk seen tur ak seen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Waa di jaar nag fi sama mag yi jaar rek, comme niñ ko waxee, jeeg ci biir këram. Waa abi nag daf ma laaj lu am solo, maanaam jeeg bu nopp sa jëkkër. Waa ci ay xeetu baax baax rek, ku ci mel ni man, fu sa jëkkër toog rek nga xam ni doo ko ñooru, bu toogee nga ñëw toog ak moom, kaf ree, ngeen mel ni doomu bàjjen ak doomu nijaay, bëre. Man de loolu laa ci xam. Waaye sa jëkkër bu toogee wala bu waxee, bu awee gauche nga aw droite, xam nga. Surtout nag li gën a am solo, boo bëggee sa jëkkër nga gën a am ak moom relation, mayal yaayam jàmm. Loolu lu am solo la, parce que tamit góor bu ñëwee day xool sa digganteeg yaayam nu mu demee. Waa ay sëram tamit nga may leen jàmm, day xool tamit ni nga nekkee ay doomam ci biir kër gi aussi, am ak ñëpp jàmm daal. Man loolu laa ci xam. Loolu bokk na tamit li rapproché diggante jëkkër ak jabar, surtout nag bëre beeg waxtaan bi, am communication, parce que am na ñoo xamante ne amuñu relation ak seen borom kër yi, duñu waxtaan, duñu bokk jotaay, duñu kafree. Bu ñu waxee benn baat balaa ñuy waxante waat demain, ndékki moo leen di boole wala añ wala reer. Man nag bugguma lool. Góor jigéen da ngay toog ak sa jëkkër, di kaf ak moom, di reew ak moom, lu mu xam wax la, boo téye sa gémmiñ lu mu xam wax la, yow it loo xam nga wax ko. Man daal loolu laa ci xam, may yaayam jàmm, may ay sëram jàmm, am jàmm. Ndax bu fekkee chaque jour ku ci mel ni man, sa jëkkër day ñëw par weekend, heure bu ñëwee ñu ne àtte nañ ko démb, wala fële lañ ko jàppi jee place publique ba, wala sa jabar day dox tout le temps, moom it fu mu mënti nekk xelam du dal. Da ngay mën a toog téye sa tànk, jàpp sa ñaambur, may yaayam jàmm, may ay sëram jàmm, di toppatoo say doom, téye sa làmmiñ, lu mu xam mën laa wax. Mais bu fekkee lu mu la wax ci biir néeg bi, bu xëyee fekk ko ci mbedd mi, doo am ak moom jàmm, nga naa sama jëkkër bugguma, peut-être dafa am gel, te fekk dan la koy def ba mu wuti leneen tamit, peut-être yaa ngi koy def te bàyyi woo ci xel. Man daal loolu laa ci xalaat.
Kàddu yi am na solo, lépp rek ci jeeg ci biir këram rek lañ koy waxtaane tey. Ma ñëw tey ci sama jeeg bii ma dendal, muy Caana Jigo. Ci goro, lu tax ñuy fóotal goro? Loolu rek laa la bëgg a laaj, Caana Jigo.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi toog ñëpp, kenn ku ci nekk nuyu naa sa tur ak sa sant. Wax ji nag du gudd du gàtt, parce que Yàlla dafa dogal man wax ci biir mbooloo mënuma ko, mais dinaa si sànni tuuti rek. Danga ma laaj question bu am solo abi, ndax ku ñu jëlee sa kër ndey ak sa kër baay, dañ ni la soo demee toppatoo sa goro bu góor, toppatoo sa goro bu jigéen. Su loolu weesoo nga indi sa njëkke teg ko ci côté ba. Su loolu weesoo nga jël jëkkër taf ko ci sa wet, parce que boo fóotalul goro doo fóotal jàmbur Yàlla. Te yaakaar naa ni la ngay nekkee sàmba àllaa di defal jàmbur yi, defal ko ki nga xam ne moo ko yelloo, moom moo ëpp sens. Man nag sama kàddu bëriwul nag, ndax xam nga rek man dama xaw a bëri kersa, loolu moo tax maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi, ndax su ma soñoon daal du ma jël kàddu, mais xam nga rek mënul ñàkk. Kontaan nañ ci yow trop nag, parce que lii mënoon naa ñàkk, mais lii dangaa def loo xam daf ñoo sagal. Wax dëgg Yàlla, sagal nga ñu, sigil nga ñu, ndax defe naa ne dëkk bi ku seetaan lii rek dina am contentement. Kontaan nañ trop, di ñaan Yàlla, Yàlla na jëm kanam, Yàlla bu mu nekk sunu mujjul daje, Yàlla na nekk ay daje daje daje, mu dem ba kenn ku ci nekk am loo moomal sa bopp. Àdduna moom nii la rek, boo doxee si lu rafet Yàlla jàppale la si, soo doxee ci safaano Yàlla jàppale la ci.
Kon yal nañ Yàlla xiir si lu baax, yal nañ Yàlla xiir si jàmm ak salaam, ñuy toppatoo goro yi, toppatoo njëkke yi, toppatoo sunu borom kër yi, parce que loolu rek lañ fi am. Ñooy sunu ndey, ñooy sunu baay. Buñ leen teewee rek moom leen, buñ leen teewul it duñ leen moom, te loolu dafa am solo. Maa ngi jégalu ba si kanam.
Lii rek laa bëgg jeeg ci biir këram. Kàddu yi rafet na torop. Su ko defee damay delluwaat rek Njaween, fekk fa ku ñuy wax mama. Mama, ma di la laaj, jeeg ci biir këram, nga sëy si ñëw fekk fa ak say nawle, nga nekk ak ñoom, nan nga war a doxale ak say xaritu jëkkër?
Asalaamaaleykum mbooloo bi, asalaamaaleykum taa abi, asalaamaaleykum waa Pout TV. Maa leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, taa abi, li nga ma laaj am na solo trop, ndax mën naa ne fa may sëy xale laa fa, te yàgguma fa aussi, mën naa ne un an laa fa def. Jeeg nag si biir këram, soo ñëwee si kër nga fekk say nawle, da nga war a topp si ñoom, xool lu baax la ñuy def nga topp ca àndandoo ak ñoom, xool li nga xamante ne safaan bala nga jéem ko moytu, parce que mën naa ne fa ma nekk amul safaan, ñëpp si lu baax la ñuy dox. Suñu xëyee ku nekk la la war yaa ngi koy def, di toppatoo say goro, di toppatoo say njëkke, bàyyiwuñu dara daal. Ñoom daal mën naa ne ay jéeg yu complet lañ. Waaw, en plus nee nga say xaritu jëkkër, mën naa ne du ki jiitu ci kër rek mooy nekk mooy tëddee njaaxaanaay, nga mujjee nga njëkke aussi da nga war a tëddee njaaxaanaay. Ku ñëw rek nga jël ko def ko comme sa bopp, sa jëkkër sa jëkkër la, say xaritu jëkkër tamit say jëkkër lañ. Ndax lu tax ma wax loolu, mën naa ne bi may sëy si ñoom ñoo teew, ñoo ma fekk si ba fa ma jóge, jël ma indi ma ba fii. Te mën naa ne bu fekkonte ne ñaaw na, amaana duñ fa teg seen tànk. Samay mbokk yu bari samay xaritu jëkkër lañ xam. Moo tax da nga leen a war a fonk, sagal leen, def leen comme sa jëkkër, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, ndax bu ñaawee foofu rek amaana du mën a rafetaat feneen.
Dëgg, ndax nee nañu dëgg puso bu réer la, mag da koy for, xale da koy for. Nekk xale du la tere say wax rafet, say kàddu rafet. Rafetlu naa trop say kàddu. Su ko defee rek ma daal di ñëw Ngëyeen ji nga xam ne sama papa Baba, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na suuf oyof ci kawam, yàlla na ko Yàlla defal àjjanay firdawsu. Man nee naa leen Ngëyeen laa dëkk, ndax Ngëyeen laa foowee, Ngëyeen sama lépp. Kon tey su may def tey jeeg ci biir këram, tey jéegi Ngëyeen ñëw fekk ma fii, il faut que ma wax ak ñoom. Léegi rek laa lay laajee rek, jeeg ci biir këram, ngay xale ñëw fekk fa say mag, ma di la laaj nan ngay doxalee ak say mag ci biir kër gi, ci jeeg ci biir këram ànd ak Pout TV.
Si këram moom dangay góorgóorlu rek, muñ rek la. Sëy moom neexul, waaye dangay muñ. Ñu moom suñu kër ñun ñëpp benn lañu, billaahi, amul xuloo, amul xeex, ñun ñëpp jàmm lañ xam. Maa fa gën a nekk ndaw, waaye bu ma ñëwee ñoom ñëpp ma téye, ñoom ñëpp. Maa ngi gërëm nag ñëpp nag ci waa koñ bi, ñëpp ma bëgg, nday saw ak ñoom ñëpp, ñëpp lay kafal. Ngeen baal ma nag, mënumaa wax moo tax.
Ngëyeen nekkee benn, waa Caareen nekke ko benn, waa Njaween nekke ko benn, noonu la waa Bayeen nekke benn. Ma bëggaat rek dellu si waat rek jeeg ci biir këram, ma di ci jox mama jeeg bu xajam nan la war a mel ak borom këram.
Maa ngi nuyu ñëpp, di baal ñëpp àq, di leen baal àq, di nuyu sama jëkkër bu baax bi nga xam ne moom moom fi indi. Su ma fi sañee ñëw tey moo tax ma ñëw fii, ndax daaw ñëwoon naa fi, su ma wonoon benn bët bu ñaaw wala lu xajam kon tey dum fi nangoo ñëw. Maa ngi nuyu samay goro bu baax, ndax jàppee na ma comme seen doom. Di nuyu ñëpp, di nuyu samay wujju peccor, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, ku ci gën a mag ba ci ku gën a ndaw. Toppatoo sa jëkkër, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, lépp ci xeetu jonge la bokk. Parfum chambre sax ci jonge la bokk. Toppatoo sa jëkkër, bu tilimee nga ne ko demal nga sangu ji, bu yërëmam tilimee nga fóotal ko, bu waree raasal boppam nga àndal ko dem raasi ji, comme man ni ma def démb. Su ma ko waree taalal cuuraay, taalal ko cuuraay bu neex, comme si nawet nu nekk, nu ñuy def suñu gewe yu baax ba pare teg ci suñu cuuraay nàkk bu neex, waaw.
Nag ci jeeg ci biir këram, ci ñaareel xaritu jëkkëram, sunu directeuru télé ñu di ko wax Demba Jaw, ñaareelam tey jii ñëw fekk suñu jeeg ci biir këram.
Ma di ko jox kàddu gi, xanaa neex. Cuuraay yu baax yi muy def ak parfum yi, lu tax mu di ko def?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñi toog fii ñëpp, di leen sant bu baax, di nuyu sama jëkkër ji taxaw, Pape Mbuub ak Tafa Ba, Pape Seck, ndax yéen kenn du yéen. Waa li ñu wax moom, jeeg si biir këram, maanaam jeeg bu nekk rek, képp ko gis rek danga koy jàppee comme sa bopp. Képp koo nekkal ci kër gi danga kaa war a jàppee comme sa bopp, ngeen doon benn, ndax àdduna dara du fi dara. Ndax nit ku nekk li tax ngay toppatoo sa néeg ndax sa borom.
Waaye ñuy dellu siwaat rek jeeg ci biir këram di ci àndaat ak Pout TV. May jox mberi xale la ca fa mu nekk, waaye dañ koo muuroon indi ko ci këri mag. Ma di ko laaj rek lan la nekkee ki ay magam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Biñ may muur may ñëw, dañ ma waxoon ay wax, dañ ne ma boo demee ña nga fa fekk na nga leen def ne sa bopp, boo leen defee ne sa bopp rek doo sonn. Te ñi ma fekk si tamit jar nañoo fekk si, ñu ñàkk problème lañ, amuñu benn problème, ñu baax lañ tamit. Maa ngi nuyu sama goro, di nuyu suñu njëkke yi si kër ga yëpp ak suñu borom kër. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñoom it uf nañ ñu.
Toog nii comme jeeg gi nii ñu toogee, yaramam moo xaw a naqari, ñu di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg boppam. Awa tamit fii ci biir kër gi lay sëy, waaye dafa génnoon dem seeti yaayam, moo tax émission bi fekk ko fi. Waaye incha Allah jeeg yi ci biir kër gi ñëpp mën nañoo doxal lépp, moo tax ñu di ko doxal. Ñu ñëw nag, may ñëwaat jeeg ci biir këram di ci àndaat ak Pout TV. May ñëw ci Koddu Njaay. Koddu, jeeg ci biir këram, nan la jeeg war a nekkee jëkkëram ba lu mu wax lépp di sutura ba kenn du ko yëg?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Jeeg si biir këram moom, ñuy defal suñu jëkkër yi moom, ah, moo sekk sa jëkkër jaru nga koy génn si biti, lépp sutura la si biir nekk. Bu ñu amul ñu jàppale leen, bu ñu amee ñun tamit ñu def rek. Loolu rek may wax ci jàppale suñu jëkkër yi, di gërëm suñu goro yi, gërëm suñu njëkkër yi ñëpp, gërëm leen ñëpp, sant ñëpp, wasalaam.
Ñu dellu siwaat, ñëwaat rek di yëkkatiwaat code kàddu gi Koddu Njaay yëkkati, ñu di ko rafetlu lool. May ñëw rek ci xale Tuuba bi, ñu di ko wax Ndey Rama Ba, sama rakk bi mu ñibbisee ci kër geeg léegi yàggul. Ñu di la laaj rek jigéen ju xajam ak jigéen nan la war a mën a toppatoo borom këram.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi fi toog ñépp rek. Ah, di wax abi laaj nga lu ma sawar a tontu, ndax man dama doon sëy, waaye Yàlla weddi. Di ñaanal sama sang ba fee mu tëdd rek, Yàlla xaree ko àjjana ya gën a kawe ak ñam fay fekk. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax sëy naa ba jóge fi, waaye mosuma faa def lu ñaaw. Jigéen nag nu mu war a toogee si néegu sëyam, xanaa toppatoo sa borom kër rek, lu mu bëgg nga bëgg lekk ko, lu mu bañ nga bañ lekk ko, fexe ba moom sa jëkkër. Man dama daan wujje, waaye dama daan wax ne ñaareel dañuy wax waxi ñaareel, waaye ku nekk yaa doon sa aaw bopp, ku nekk yaa doon sa ñaareel bopp. Ku nekk rek yaa war a mën a xool na nga téewee sa borom kër ba moom ko. Sama borom kër nag moom, lu mu bëgg moom laa ko daan bëggale, lu mu bañ ma bañ lekk ko. Xam naa lekk fu mu gën a neexee moom laa ko yéene, foo waxtaan gën a neexee moom laa ko yéene. Daan ko defal nag lu mu gën a bëgg. Dama daan xool la nga xamante ne lii lu ko neex la ma nekk sax, lu ko neexul ma nekkuma sax, di kaf ak moom, di foog moom. Man dama daan wax naan des fois jigéen bu rëyee du mën a sëy, jigéen foog mu oyof mën a sëy. Te jigéen bu xësee ba dugg si néegu sëy warta rus ak rus def ak borom këram leen, te man rëyumaa def ak sama borom kër leen. Di wax nag Bépp jigéen buy sëy dee sëy ngir njaboot yi gam ko am jam fa am, waaye du sëy ngir alal wala ngir taar. Jigéen juy sëy war na xalaat ngir ëllëg njaboot gam fa am. Ndax man kat dama daan wax ni man fu may sëy, sëyuma ngir sama bopp, ngir sama njaboot a tax ma daan sëy. Te lépp loo leble sa néegu sëy, dangay xalaat ëllëg tey ji nga am doom bu jigéen mu dem ba sëy, lépp loo fa def lu ñaaw say doom lay topp, lépp loo fa def lu rafet say doom lay topp. Waaw, te man nag sama yaay daa sëy, moo tax fu ma jaar damaa waroon a mën a sëy rek ba dee. Te dama sëy bëgg sama jëkkër, bëgg samay rakk jëkkër, bëgg damaa bëgg sax ba bëgg waa mbedd mi, ndax sëyu moom ngir moom kese, damaa sëyal ngir ñëpp. Ah, Yàlla nag moo weddi, waaye jigéen moom daa war a jonge ci côté jëkkëram, di xool la ka neex mu koy def, di waxtaan ak moom, di ko taaya taay ree lekk yu neex. Bu guddi jotee nga lal sa dara bu weex tàll, ah, pompe néeg bi ba mu neex, di ko wax nag, di xool couleur yam gën a bëgg nga koy defal. Loolu yëpp ci xeetu baax baax la bokk. Waaye jigéen daal moom warta rëy defal borom këram lenn. Man moom sama xalaat bu gàtt, ndax defe naa ne jigéen bu demee ba dugg ci néegu sëy war na xalaat def loo xamante ne dañ koy naw ngir ëllëg a tax. Ndax tey jii da nga koy xool sama côté rek, ba may génn ci kër ga keroog di ñibbi, ñëpp a taxaw di jooy. Ngir lan? Ndax jëf jama fa nekkee woon. Ne tey jii bu fekkoon dama faa nekkee woon beneen jëf bu ñaaw, dañuy yàqamti ma génn kër ga. Waaye fee Touba foo taxaw ni Ndeye Rama de mën nañ laa seedal ne kii ni mu mel. Damay bëgg nag sama moroom jigéen ñëpp, képp kuy sëy rek nga sëy jënd fa bàmmeel, ndax sëy moom neexul, benn sëy neexul, yëpp sëy yëpp a metti. Waaye bu la Yàlla booleeg sa borom kër rek, muñal ko, lu mu am nga bokk kook moom. Bu fekkee dala jox 100 sax nga xam ne mënoo koo dépassé, fexe ba wut loo sa doole, jéem a suturaa sa bopp, suturaa sa borom kër. Man mën ngaa joteeg sa borom kër léegi si biir néeg, ah, waaye wa ëtt ba war ñu see am sax yoon. Mën nga seet nooy jubóog sa borom kër ba wax ja sax du génn. Mën nga xuloog moom léegi, jubóog moom léegi. Man loolu laa xam, maa yemale foofu.
Ni nga ko defee noonu rek laa ko bëggee. May rafetlu kàddu yi lool, di dellusiwaat rek, di demaat ci jeeg ci biir këram rek. Ma delluwaat di joxaat Maymuna Ba. Boo gisee ma joxaat Maymuna Ba kàddu gi ci jeeg ci biir këram, dafa nekkoon ak ay njëkkeem ba muur njëkkeem mu dem sëyi. Nan nga nekkee woon ak moom? Ndax boo fekkoon woon du woon nekkat bu nekk bu rafet, kon day ñaaw. Ma di la ci laaj rek.
Sawar, parce que damaa nekk ak sama njëkkër di sama rakku jëkkër, doon caat ci yaayam. Man dem, ma dem Waalo, sama jëkkër Waalo Waalo, ku ne xam na ne foofu sori na. Ba ma fa njëkkee dem, xaw ma sax fu ma jëm. Dama ne sama jëkkër: "Yow foo dëkk? Est-ce que Sénégal nga dëkk?" Mun ma: "Sénégal laa dëkk kay." Ba ma demee, yaayam ak ñépp a ma bëgg. Yaayam ma ku bëgg sama doom dama lay bëgg. Mu dénk ma caatam mii, Yàlla def tamit Yàlla weddi muy yaayam. Ma fas yéene kaa yore caatam bi ba Yàlla def mu feebaroon, Yàlla def feebar bi tane, gis ku ko bëgg tamit. Yàlla jàppale ma ci ba mu sëyi. Man nii maa ko yóbbu keroog Richard Toll mu sëyi. Ba ma demee, samay njëkke dañ maa gërëm ba damaa mujjee rus sax. Ba indi warugar bi ñëwee, sama loxo lañ ko teg, ndax mënoon na ni diggante bu sori duñ ko yónnee dara, waaye xaar sama loxo lañ ko teg. Maa jënd la ca war, maa def. Ba ma demee dan ma togg yeeg yëpp, suñu yoon nekk si yaay def. Te loolu baax moo ko def. Man néew ma damaa bon de, man damaa baax. Waaw, ndax su ma bonoon, su ma demee du ma fa am loolu, parce que Waalo Waalo boo ko defalee da koy wax, soo ko defalee lu ñaaw, foo mënti toog dala koy xasee. Te man xam naa leen bu baax. Waaw, ba ma fa demee, ba ma duggee si ñoom tamit réccuwuma ko. Waaw, ñu baax laa fekk. May ñaan nag lépp tamit sama jëkkër la. Bu fekkoon tamit du moom tamit day xaw a ñaaw, waaye lépp moom la, lépp moom la, moo ma si gën a jàppale. Waaw, ndax moom moo ma jàppale, moo ma yóbbu. Ba ma yóbboo, xaw ma fu ma jëm, te terewul toog naa fa. Ba ma daan dem, damay yóbbu njàmpe raxasukaay sax, dama koy jënd yóbbaale ko, damay jënd bale taxaw yóbbaale, ndax bugguma dem di àbb. Damay jënd kepp yóbbaale, lu ma war a jënd dama koy jënd. Su ma demee dan naan: "Yow Aram Fall, bu nu gisee mbedd mi set rek, ci la ñu xam ne sa goro bi ñëw na." Te loolu yaakaar naa su ma bonoon, su ma demee du ma fa am benn fan, du ma fa am ñaari fan. Ba léegi nag Yàlla weddi na, mu ngi bëgg a mat 7 at, te terewul ay doomam Ak ay mbokkam ñëpp dañ maa fonk, dañ maa naw. Ba ci bërki dem ba ma demee Richard Toll, dafa mel ni man maa jur xale bi, dafa mel ni man maa yaay xale bi, man maa doon toog di lang-lang ga. Ma koy sante Yàlla nag, loolu lépp tamit ci jonge la bokk di. Waaw, ma di ko sante.
Ndax bu nee jeeg ci biir këram rek bàyyiwuñu dara. Muy dellusiwaat di ñëw di joxaat Ndey Saw kàddu gi. Li tax ma di ko jox Ndey Saw kàddu gi waat, ndax aawo la. Ma leen di gis chaque année da ngeen di nduróole, waa Caareen tamit nduróole, waa Ngëyeen nduróole, waa Jaween nduróole, waa Ngëyeen nduróole. Ngeen dem foofu bu 5 heures jotee, yéen ñëpp ngeen dajaloo comme nii ngeen dajaloo tey dem fa. Ma leen di laaj ci lan moo tax ngeen di def loolu ci jeeg ci biir këram.
Parce que koñ bi suñu yaay ak suñu goro yi ñoom la ñu fekk ñuy def loolu, ñoom la ñu fekk ñu bokk ndey bokk baay, ñu ñëw rek jaar seeni tànk. Fii Ngëyeen, Caareen, Baween yëpp benn la. Fii man maa fi jiitu, su ñëwee ñëpp seen xaalis sama loxo lañ koy teg, maay jënd maay ñaw, ñu nangoo topp sama ginnaaw. Xooluñu gisuñu, lu ma leen wax loolu la ñuy def. Ku ci aye bala ngaa def dara naan Ndey Saw lan la ñuy jënd, te li ma leen wax loolu la ñuy def. Te loolu yëpp ci xeetu baax la. Bu leen neexoon ñu da ngay sëy damay sëy, waaye defuñu loolu. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ma wàccee sama bopp ànd ak ñoom, ñu bokk ndey bokk baay. Loo gisee loolu suñuy goro ñoom ñoo doon def loolu. Ne suñuy goro dañu fee toog ba am fi lu baax, ñun tamit dañ ñaan Yàlla toog fi ba am lu baax. Waaw, loolu moo tax. Jërëjëf.
Waroon a ñëw waaye dafa génn, muy Ndey Dëggeen, mooy aawo foofu ci biir kër ga te yàqu fa benn yoon. Ma di la jox kàddu gi, chéri Coco.
Sow moom wax na lépp, ndax boo xoolee chaque année waa Sarène dañuy nduróole seeni yére comme tabaski, waa Ngëyeen nduróole, waa Baween nduróole. Bu ñu toogee ba timis ñu sañse ba jekk dem ba Ngëyeen, ku nekk yenu sa añ ñu yóbbu fa la ñuy añee. Ñun jeeg ji dañuy togg fii ci suñu kër yi ba pare, mais duñu añ, suñu goro yi la ñuy tibbal ñu añ ak xale yi, mais ñun dañuy toog ba guddi ñu dem Ngëyeen, fa la ñuy añee. Soo gisee lool nag, ku nekk mënoon naa toog këram rek nduróole ak ay waa këram ñu añ ba pare naan ataaya comme ni ko ñëpp di defee. Mais dafa fekk ni dañ koo def la première fois. Baye Baba Gueye, Yàlla na ay yaxam sedd, moom moo ñu ñaanaloon ni ñu lii maa ngi leen di ñaanal mu continuer chaque année ngeen yàgg koo def. Loolu moo tax bugguñu sax di ko ay ayloo, ndax bii paase dañ ne woon nañ ko defee fii Baween ñu daje, mais Daba Samb dane comme que Baye Baba Gueye moom moo ñu ñaanaloon ni nañ ko continuer Ngëyeen. Loolu moo tax à chaque fois, chaque année dañuy sañse ba jekk, ku nekk gàddu sa añ, ku aye ku ne dangay ëmb sa bool. Bu ñu demee ba Ngëyeen toog taal suñu rajo, teg suñu ataaya, bu ñu paree mama teg meew bi, ñu teg suñuy fruits, teg suñu ndox, ñu waxtaan kafree, kenn xiiroowul, kenn ŋaayoowul. Te boo xoolee loolu tamit juboo dong moo ko waral, ndax ñun ñëpp dañoo ànd nekk benn, dañuy dem ba foofu toog waxtaan ba benn heure bi ñu doog a tasaaroo. Loolu moo ko waral ñu koy defee Ngëyeen chaque année, mais mënoon nañ ku nekk defee ko sa kër wala ñu koy ay ayloo, mais Baye Baba Gueye moom moo ñu ko ñaanaloon pour ñu continuer ko Ngëyeen. Loolu moo tax à chaque fois rek Ngëyeen lañ koy dajee à chaque fois, te ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer ba suñu doom yi def comme ñun, parce que ñu ni dañoo ñëwoon fekk fi suñu goro yi, comme ni ko Ndeye Sow waxee, ñu yor seen mbootaay def comme ñun, yor seeni cin, seeni mbana, seen lépp ñuy def noonu. Ñun tamit ñu ñëw jaar ci seen tànk, moo tax ñuy dem ba Ngëyeen ak suñu mag yi nekk foofu, ku ci mel ni ñoom Ndeye Degen, ñoom Kiné Mbène Sène dafa malade moom it, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg boppam mu jóg, ak ñeneen ñi fi teewul ñëpp, ñoom Roqay Njaay, Ayda Ba, Marème ak ñoom Awa ñi fi nekkul ñëpp. Day xumb mu neex ba dee, fa la ñuy nekk ñun ñëpp, kaf fooree fecc, naan suñuy boisson, suñuy fruits, après ñu ñibbisi daal. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu continuer mu law ba faw, Yàlla may ñu jàmm, ñu sekk jàmm ba suñu doom yi bu ñu ñëwee continuer si.
Dafa am sama jeeg boo xam ne dafa nekk ci biir kër gi, muy xale bu ndaw, ñu di ko wax Ndey Ngoone, Ndey Ngoone Ba. Man nee naa fii ñëpp ba lañ sant, ne waa Ngëyeen sante Géy, waa Caareen sante ko Caare. Dama ne fii ku fi nekk ba ngay sant. Ndey Ngoone ma di la jox rek kàddu gi, di la laaj xale bu nekkee ay mag nan la war a mel.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, ñëpp ñu fi toog. Waa abi nag maa laaj laaj bu am solo, xale bu nekkee ci biir kër na la war a mel. Damaa ñëw ne fekk fi sama ay mag, ñu bëgg ma lool, fonk ma lool, teg ma sama place.
Mënoon nañu lu ñuy def duñ ma ci dugal ndax kii xale la, waaye lépp lu ñuy def dañ ma ciy boole, dañ may laaj sama avis, bëgg ma nag samay goro, samay njëkk, ñëpp a ma bëgg, ñëpp def ma seen xol, xale yeeg ñëpp, ma am ak ñëpp jàmm, am ak ñëpp salaam, parce que ñoo ma ko may nag, buñ ma ko may loolu du ma ko mën a am ci kër gi. May sant nag sama borom kër bu baax, ndax nii ma mel ci kaw ba ci suuf moom la, mu siggil ma nag, sagal ma ci samay nawle, may kontaan ci moom bu baax. Loolu rek laa amoon ci lu ma ciy sànni. Wasalaam.
Li tax ma wax sànq ba tàttaar xale bi damaa jooyloo, ndax jëkkëram dafa taxaw mu gërëm ko, te loolu rek la jeeg di tiitaroo. Maag jëkkëram muy sama rakk, ma bokk ak moom ca télé ba di fa liggéey. Kon tey bu nu ñëwee tey di def émission ci biir kër gi, sama rakk taxaw, ma jox soxnaam kàddu, mu wax wax ju rafet jooju, man mii la ko waxal. Man nee naa fii jeeg lu fi waay jeeg wax rek, man mii, man bopp lu jéeri mën nga ko waxal. Ndax li tax nga dama ko waxal mooy lan? Ñun suñu rakk la ñu am, suñu càmmiñ la ñu am, te yéen a ngi toog di muñ te Yàlla rek tax. Yàlla na muñ gi gën a yokku. Yàlla mi borom jàppale te ku mu jàppale nga am jàppale, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Li ngeen di séentu ci bépp kër jeeg bu ca nekk, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ma ciy delluwaat nag di nuyuwaat sama yaay joo xam ne day sama yaayu bopp, di sama yaayu, sama xarit, ñi di ko da wax Adja Kiné Diop, yaayu Abi, yaayu Mansour, muy sama yaay, di sama xarit, di sama conseiller. Heure bu may def jeeg ci biir këram, damay dem ba këram, toog ak moom, waxtaan ak moom, mu ñaaxaat ma, dolliwaat ma. Kon kooku jar naa gërëm, muy Pape Mboob ak Pape Seck. Di ci gërëm tamit Baye Taal mi nga xam ni moo doon def kersi yi ci koor gi, muy sama doom di sama xarit. Ma ciy gërëmaat tamit Mbay Njaay Fërërëw. Ku xam Mbay Njaay mooy def émission yor yor, Adama di def dimanche, Adama Fall, sama doom, sama xarit. Di ci gërëmaat tamit sama conseiller, ñi di ko wax di sama xarit, di sama conseiller, di sama lépp. Moom it tamit maa ngi koy jox wàcc waayam. Di gërëmaat directeur bi, yal na ko Yàlla mayal boppam jàmm. Télé bii di Pout TV, Yàlla def ko mu dem ca kanam. Sama jeeg ji bu déwénee Yàlla nañ ko defaat, balay yàgg tuuti dinañ defaat pello bi ñu def tey. Sama xol dafa sedd guy. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal seeni borom kër yi leen fi teg, Yàlla may leen xéewal yum leen yoree, ba ku nekk jël caabi ubbi ko dugal la ci sa biir kër ngay yee. Waaw, may nuyoowaat rek, di santaat, di gërëm. Wasalaam.